Moom foofu moom eggul foofu, parce que am na foo xam ne sax duñ nangu nga taxaw fa di wax téléphone.
Def naa woon na fayda de.
Ma ni force reste à la loi.
Mais loolu noo ko gisee, Lamine? Ñun ñi
Waaw, loolu boo ko xamul mooy li am. Force reste à la loi.
nekk si li nga xam ne moom mooy làmb ji, noo
Foofu du fowukaay de.
Waaw.
gisee waxin ni nga xam ne dem na si kaw ki nga xam ne moom mooy champion bi di Eumeu Sène?
Foofu du fowukaay.
Yaa ngi def yi fa paral de.
Père Mansour Diop mooy woote noonu.
Aha.
Dafa waxoon na day dugg ci émission bi.
Ah, Père Mansour Diop bu Pikine.
Dugal ko.
Waaw, nga dugal ko après ñu soog continuer.
Waaw.
Allo, salaamaaleykum Père Mansour.
Ah waaw, kooku na.
Man la Ndeye Coumba, yaa ngi en direct si les spécialistes Lutte TV.
Ah, Ndeye Coumba, na nga def?
Maa ngi fi, Père Pala ngi fi, Lamine, ah Jumbori, petit promoteur ak ki nga xam ne mooy Abdou Aziz Diop bu nekk comme suñu confrère.
Waaw. Ah d'accord, ba Jimbori moom sama rakk la quoi, sama jarbaat la sax laay wax, sama waay la quoi. Waaw. Waaw, la moom moo topp ci man, ñoo bokk benn deret, ñoo topp, moo topp ci man. Lamine nag suma fils la boo xam ne suma gaañ la, dama ko respecté quoi, ndax dama ko bëgg quoi.
Ndeysaan.
Waaw. Kon yéen a ngi ci émission bi quoi.
Yaa baax.
Waaye ni ngi si émission bi.
Yaa ngi en direct.
Ak petit nee ko petit ngi fi.
Yaa ngi en direct kay. Ak petit tamit, petit bateau au grand cal mi ngi fi toog ak Père Pala.
Maa ngi nuyu ñeneen ñi ne foofu. Mu ne
Père Pala ngi ni toog ak petit promoteur.
Ah, petit promoteur, maa ngi koy nuyu bu baax, ne ko Père Mansour Diop la nga nuyu.
Mi ngi lay dégg, ñëpp lay déglu instant bi nii.
Waaw. Maa ngi nuyu Paala tamit, di nuyu gars yi toog foofu yëpp.
Macha allah. Ni ngi woon nag.
Ana Moustapha Gueye tey ñëwul moom tey ñëwul quoi.
Non, ñëwagul. Non, ñëwul.
Ah d'accord.
Ni ngi woon nag si point bi nga xam ne mooy problème bu doxoon diggante Eumeu Sène ak ki nga xam ne mooy Niang Xarañ Lo, mais comme li ñuy wax rek, yàlla def na wis na suñu ndox bu sedd ba Eumeu Sène retiré na li nga xam ne moom mooy plainte am.
Dëgg la. Loolu rafet na. Allo?
Allo, waa Père.
Waa man ni loolu rafet na.
Aha.
Am na solo. Eumeu Sène amul benn problème. Te mënoo bëree tamit yàlla def nga daanu ba pare di def leneen loo def rek dañu naan li nga daanoo tax ñu rek nga def ko, loolu la ñuy wax.
C'est vrai.
Waaye li ma bëggoon rek, Ndeye Coumba, mooy ñu respecté suñu bopp.
Waaw.
Ñu respecté suñu bopp, ñun ñi nga xam ne si ay éléments la ñu nekk ci làmb. Parcelles Assainies ña fa nekk yëpp suñuy jarbaat la ñu ak suñuy doom. Waaye képp ku ci ànd ak waa Parcelles da ngaa war a mel ni Modou Lo ak Franc. Modou Lo kenn mësu ko dégg mu wax lu ñaaw ci làmb. Kenn mësu ko dégg mu dépassé doomu aadama ci làmb. Kenn mësu ko dégg. Te ñam jàkkaarloo sax, saa yu ñuy def jàkkaarloo ak benn mbërum mbërëm, waxam du bari, waxam lu gàtt lay doon te wax ju am respect lay doon. Franc barki démb li mu wax ci Eumeu Sène lu rafet la. Ba làmb ja ba ñu jaayee làmb ja ba mu jeex, ba mu bëree yàlla dogal mu daan Eumeu Sène, li mu wax mooy sama mag la, sama grand frère la, champion bu mag la, def na ci làmb lu rëy moom Eumeu Sène. Kon nag maa ngi koy gërëm bu baax, li tax mu jox ma chance mooy bëre ak moom ba di ko daan, maa ngi koy sant yàlla bu baax, di ko sant bu baax. Loolu mooy waxu nit, Ndeye Coumba. Loolu mooy respect. Te làmb bu ñu ko dee wax da nga war a seet ni ngay waxee, ndax doomu aadama yi bëggul làmb te di lay déglu. Boo waxee ñu ne regarde-moi ça, déggal li kii wax. Te ñi ànd ak mbër yi nga xam ne signé wuñu contrat, kenn jëlul leen, bëre wuñu, takkuñu ngemb, ndax dañu ànd ak mbër mi rek, dañoo war a yar seen bopp quoi. Ñu xool ni ñu waxee, ndax mbër mënoo koo daan ba pare mu am na xar nga di ko yàq leen quoi.
Bien sûr.
Ndeye Coumba, loolu rafetul quoi. Discipline dafa baax. Boo toogatee média di la jël, àdduna tax di la xaar, ñëpp di la déglu, àdduna di la déglu, da nga waxee war a waxee waxu dignité. Dignité du ay yére, du basin, du brodé. Dignité ci ay fee la, ay fee la. Xaadim Gajaga bëri na ba jeexal, Modou Lo jël place am, kenn mësu ko dégg mu wax wax bu ñàkk personnalité moom Xaadim Gajaga. Wax ma dëgg rek, Ndeye Coumba.
Dëgg la.
Nit ki da ngay wax wax bu am classe. Eumeu Sène bëri na daanu na, waxal lu rafet. Waaye Eumeu Sène koo gis mu am ay mole ci dugg Sénégal, xamal ni moo ko
Père moom loolu moom jarul sax du koy répété waat. Ñëpp def naa ne vidéo bi ñëpp dégg nañ ko parce que dafa kàddu yi moo rafetul si li nga xam ne moom mooy média.
Non, mais dafa rafetul quoi, dafa ñaaw. Waaw. Waaw, may ma ñëw rek, dama ni ñaaxarañ loo man miinu ma ko, xaw ma ko, dama koy gis nii rek. Mais gis nga nit boo demee ma nekk nit koo xam ne dañu laa ràññee ci diggu àdduna, ci diggu Sénégal, classe boobu la tax ñu ràññee la, classe boobu nga war a doxee. Booy wax waxal discipline, boo ànd ak mbër àndal ak mbër mi, libar nga ci, mais nga wax wax boo am discipline te keneen ki ca des.
Bien sûr.
Mais li mu wax rafetul.
Waaw, rafetul moom.
Ñu ko jaar mi nga xam, ñu ko jaar mi nga xam ne moo ànd ak Modou Lo ak Franc, li mu wax mu tamit barki démb, Modou Eumeu Sène ngaaka la. Eumeu Sène dafa ragal combat bi, ragal la ci combat bi. Loolu tamit en tant que ancien lutteur boo xam ne da ngay ànd ak ay ñoo xam ne say doom lañu.
Sa doom bëre daan, li nga war a def mooy da nga war a massaw ancien lutteur bi nga xam ne ñam nga defet, ñam victoire, da nga war a wax mbër mi daanu, da nga ko war a wax gërëm, indil ko moral, wax ak moom wax bu rafet, félicité sa mbër mi daanu. Lii muy dëgg.
Mais Père Mansour, nga baal ma rek, foofu man maa demoon jëli ki nga xam ne moom mooy Père Ndiouga Dia, mais waxewu ko comme ngaaka, comme ni nga ko interprété. Dafa ne ngaaka la, maanaam si combat bi, maanaam ni mu war a bëree, ni mu bëree keroog, Eumeu Sène en tant que champion waru woon bëree noonu, mais du cadre ngaaka comme koo xam ne dafa xaw a wér.
Mais dama ni, mais loolu du waxam, loolu moo dul waxam. Ba pare daal ni Pikine ñooy suñu bañ sukkër, du waxam, loolu sabotage la. Ki bëre daanu, Ndey Kumba, dafa am noo war a waxee. Boo jublu ci moom, dañu ko daan ba pare, suñ ko daanee ba pare, mu ànd ak naqaram ak ay mbokkam dem, da nga war a wax ci moom wax bu am classe en tant que ancien lutteur. Loolu la nga moom, mais war a wax ci moom beneen question boo xam ne si ay supporters wala ay nitam bu ñu ko déggee dañu am leen naqar, ndax dañoo am naqar ba pare. Boo ci tegee loolu dañuy gën a am naqar. Te loolu rafetul, ndax mbër muy bëri da ngay daanu. Moom Ndiouga Dia ñaata yoon la daanu, ñaata yoon la daan? Kon dafa war a am nit ancien lutteur. Moustapha Gueye barki démb la ñu daan Serigne Ndiaye numéro 2, mu doon tonalité bu ngand ci moom, metti ci moom. Mais kenn dëgg ko mu wax lu ñaaw. Barki démb la ñu daan doomam, mu doon lu métti, mais kenn dëgg ko mu wax lu ñaaw. Lii mooy dëgg. Nit ki da ngay seet loo xam ne si mooy dëgg nga di ko wax. Man li may wax rek, Ndeye Comba, mooy média bi, képp kuñ ci déggati micro ngay wax ak chute yi, nañu seet Yàlla te bañ a indi ay sabotage ak kuy saaga ñu di ko wane ci média bi. Rafetul. Tubaab bi fii ñu nekk nii, tubaab bi internet bi xam nga lu mu ko doyee, joxe message, mais du ci wax lu ñaaw. Mais da ngay gis ku nekk à l'extérieur di saaga nit, gis ku nekk à l'extérieur mu wóor na ni yow doo ñëw Sénégal, ngay taxaw di saaga ay doomu aadama wala nga di leen dépassé. Loolu laa wax ni rafetul. Rafetul. Nañu am discipline, ñu yar suñu bopp, xam ni yow miy wax, Ndey Kumba, sa waa kër ñu ngi lay déglu, man miy wax suñu waa kër ñu ngi may déglu, samay doom ak may déglu. Kon su may wax dama war a wax parole boo xam ne parole bu am personnalité la.
Bien sûr.
Personnalité, Ndey Kumba, du yére, du bassin, du brodé. Personnalité ay fee la, ay fee la. Maa ngi gërëm bu baax Franc, ndax gentleman la, bëri naa xale ba pare daan ko, mais da ko félicité.
Dëgg.
Maa ngi gërëm Modou Lo, kenn mësu ko dégg mu wax lu ñaaw. Man yooyu nit laa soxla. Ndey Kumba, yaa ngi may déglu baax.
Yow rek la ñuy déglu, père.
Ndey Kumba, boo gisee Yékini bëre ba pare effacé wu ci làmb, bàyyi làmb, soo gisee Tyson bëre ba pare bàyyi làmb, parce que dañoo am ay nit yu ñàkk personnalité yoo xam ne dañu dal ci sa kaw, di saccagé la, wax la yu ñaaw te du ko siix ak ñoom. Te yaa leen ëpp doole, boo leen laalee ñu ne wala dafay jaay doole, dafay lii. Koo xam ne si bu la laalee ñu ne dafay jaay doole, kooku waroo ko dépassé. Dégg nga wax ji? Ñaa xarañ yow, bu ñu jëloon Eumeu Sène tëj ko ci néeg, ñoom ñaar ñu tëj leen ci néeg, du ko wax loolu. Ah mais si c'est vrai.
Jërul tëj si nekkee, xanaa si koñ rek, su tasantee si koñ rek.
Mbedd mi rek.
Mbedd bi rek.
Ah, jeex na. Kon yooyu dafa war rafetul, nañu rafetal suñuy kàddu. Boo nekkee ni ku siiw, da nga war a rafetal say kàddu, dox aw di waxee waxu personnalité. Lii mooy dëgg. Nañ ci bàyyi xel bu baax, di jox nit ñi cër. Mbër yi bëree duñu ay mbaam, ay nit la ñu am ay doom. Am seen dafa am ay doom yu jàng yoo xam ne xale yu yeewu lañu. Kooku waroo taxaw ci média bi di ko wax loo xam ne ay doom dañuy xool TikTok bi di ko ci gis. Te rafetul quoi, ngir Yàlla. Rafetul quoi.
Père Mansour.
Rafetul quoi. Man miinu ma ko, mais man li ma yaakaar ci moom, génn à l'extérieur di dem États-Unis, fu nekk mu dafa dem. Première erreur bi mu njëkk a def mooy 5 millions lu tey def ko ci mbuus ci dugg làmb ji. Loolu c'est très dangereux, du yoon.
Waaw, c'est dangereux moom, c'est dangereux sax pour moom déjà, pour sa sécurité.
Lépp la may wax.
Pour sa sécurité.
Nañu seetaat suñu bopp. Ñiy ànd ak mbër yi nañu seet seen bopp. Ñiy ànd ak mbër yi nañu am dignité, am classe. Bu sa mbër daanee, kontaanal, wax li nga bëgg a wax, mais bul jël di dal ci kaw nit, di ko dépassé. Rafetul. Booy bi toogal Modou Lo ci sees bi, booy bu tuuti bi.
Pambay.
Pambay, mos nga ko dégg mu wax lu ñaaw?
Non, Pambay moom yaaram la moom.
Grand frère Modou Lo bi, mos nga ko dégg mu wax lu ñaaw?
Ah déedéet, ah Ibou Diouf.
Waaw, mos nga ko dégg mu wax lu ñaaw? Mais kon nag ñi nga xam ne si dañ ca topp rek, nga xam ne si fayuñu leen, signé wuñu contrat, du ñu bëri te ngemb wuñu, kenn mosu leen dóor seen bëñ dàmm, mosuñoo gaañu ci kanam, deret mosuta jaar seen seen tuñ yi. Mais ñooñu waruñuy wax lu ñaaw. Nañu seet nit defet dafa metti.
Te làmba metti sax nag.
Waaw, lamba metti. Léegi nag ay junni ni taxaw di la seetaan, ay 2000 ni taxaw seen kër toog ci télévision di seetaan. Waaye ngir Yàlla ngeen ñu rafetal yi ñuy def quoi.
Macha Allah.
Man foofu laay wax.
Macha Allah.
Mais Père Mansour.
Ñu toog ko ci plateau bi, waaw.
Munoo jeexal te waxoo ñu yow ren kan nga jàpp ni moom mooy meilleur lutteur, kan mooy wuutu.
Ah, meilleur lutteur dañ koy def ren.
Waaw, parce que daaw ki nga xam ne mooy Modou Lo, Lutte TV Awards.
Lutte TV Awards.
Waaw.
Li Modou Lo moo ko gagné woon daaw. Ren nag pour yow kan moo ko war a gagné, kan moo war a wuutu ki nga xam ne mooy Modou Lo?
Man Franc laa koy jox.
Lu tax?
Franc laa koy jox parce que xoolal victoire yi mu tegale fi mu nekk nii, ñett ñi ngay jox: Ada Fass wala Général Malika wala Franc. Franc victoire yi waaw moo gën a luur.
Ça c'est vrai.
Moo gën a luur, dañu waxante dëgg quoi, dëgg neexul. Comme victoire yi mu am moo gën a luur ci saison bi, bëri na ñaari combat am victoire yi gën a luur. Bu dee numéro 1 la ñu naan Franc la, bu ñu nee numéro 2 ñu ne Général Malika, bu ñu nee numéro 3 la ñu Ada Fass. Li mooy dëgg.
Jërëjëf.
Jërëjëf Père Mansour Diop.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Voilà.
Jërëjëf.
Sant ak gërëm ñeen la. Lamine, ma bàyyi la nga doxal.
Doxalal, doxalal.
Ah Lamine nag doxalal nag Père
Waaw, lu may doxal, waaw kay, laaj Amul problème.
Père ma doxal.
Doxalal.
Ndax man si temps laa koy teg.
Non, bàyyi nañ ko daal li ma ci mën a joxe daal comme Li ma fi mën a joxe daal comme information, bàyyi nañ ko, mu ngi fee di waajal reer.
Léegi ma tàggoo kon boog mën nañu tàggoo kon wala. Ah, reer ak si si
Kër Ousmane si, waaw, mu ngi foofu di waajal reer.
Ñoom daal wax yàlla, Bu ñu waxee bu ñu waxee waxu
Gis nga man maa ngi nii damaa xiif. Añ sax defuma ko.
Ah comme que yéen a ngi wër ay information rek.
Bu ñu waxee waxu làmb, xam nga nit